Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko, seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Di ànd ak Alaaji Wàdd, ñu ñëw fii ci Fass Kayel di waxtaan si ak waa dëkk bi ci élection yi nga xam ne si ci lañ jublu, bëgg ku leen ci jàppale. Loolu nag ñu ngi ci sant bu baax a baax, di leen xamal ne ñun ci turu Fass Kayel, ci turu borom dëkk bi ak Baye Ndiassé Wade, ñu ngi leen di fas yéene jàppale, ndax amuñu lu dul dëkk bi, amuñu lu dul Alaaji Wade. Alaaji Wade su soo ñëwee ci dëkk bi ne dara la fi bëgg, lu mu fi bëgg rek luñ ci mën daañ ko ci def, ndax doomi dëkk bi la. Te it kenn ku ci nekk fa nga am rek ak ña nga am rek ngay sago. Kon nag te yaakaar naa ne Alaaji, ñun waa Fass Kayel li ñu la man mooy lépp loo nekk ñu nekk ca, lépp loo bëgg itam ñu jàppale ca. Gannaaw Yàlla bi Yàlla dogalee élection yi passé nii, ñu mu ñëwoon fi moo galas ñu doon campagne ak ñeneen ak ñeneen, Yàlla dogal na moom kenn ku ci nekk nag say bokk ngay tiitaroo. Yàlla dogal na moom fii moo gañe woon fi, waaye itam ñu gañewaat ko ci yeneen diwaan yi nga xam ne fii moom itam yeneen seen yeneen i bokk fa nekk, nga xam ne si politique moo demee noonu. Waaw, kon loolu su Yàlla dogalee mu dellusiwaat fii ne day dafa bëgg a ànd ak Cheikh Bara mu campagnal ko, ndax Cheikh Bara dafa bëgg député, te Cheikh Bara itam mooy ay tànkam. Kon li mu bëgg loolu la ñu fas yéene jàppale ko ci. Ak Momy Touré nga xam ne si nee na xaritama benn bakkanam, nga xam ne si duñ tàggoo di déggante fu ñu toll, te itam nee na amal na ko njëriñ lorop, ba tudd jot na ko tuddi doom. Kon yaakaar naa ne loolu cofeel la. Kon ñu leen di xamal ne ñun waa Fass Kayel ñu ngi ci gannaaw Alaaji Wàdd, fas ko yéene jàppale ci gannaaw Sëriñ Bada, di ko ñaanal Yàlla liñ fi lépp luñ fi yéene rek Yàlla na Yàlla dogal ñu mu am ko. Waaw, Assane nag, yow yaa fi représenté Alaaji Ba fii. Am na luñ fi tawatoon, Yàlla dogal na loolu ba léegi antoogut, waaye ñi ngi xaar xaddi wuñu lu mel ne courant dëkk bi, ak lu mel ne yoonu dëkk bi, ak lu mel ne jumaa ji nga xam ne si itam depuis daaw jéeg ba ren ñu ngi ko def fondation, mu ñëw fexe ba déplacé ko ndax ñàkk ay moyen. Ñu bëgg nag donte amu leen moyen itam, xëy na ngeen am kaddu wala ngeen am fu seen bët joti, fu suñu bët jotiwut, ngeen jàppale ñu ci ba Yàlla dogal ñu mën a réussir jumaa ji ak yoon bi ak itam courant bi. Dëkk bi daal seen doléance lépp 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 mooy ku leen jàppale ci wàllu courant, wàllu jumaa ji, wàllu yoon bi. Waaw, loolu daal moom ngeen déggee ko noonu. Ki nga xam ne si itam mooy tax ngeen jóg muy Cheikh Bara, Yàlla dogal moom xamuñu ko bu baax 100%, waaye man xam naa ko, ndax am nay jamono booba maa ngi fii, dañ naan daje place Abdou Ndiaye lu baree baree bari, ba Abdou Ndiaye jotoon ma ko présenté, ba am na ay teranga sax yoo xam ne jotoon nañu ko seq man ak moom. Waaw, loolu moom xam naa ko. Te it jot naa dégg fii ay ndimbal yu muy def torop yu bari ci tund bi, donte ak suul Fass Kayel am na effort bu muy def ci tund bi pour dimbali doomu aadama yi. Ñu bëgg nag loolee mun na ci boole Fass Kayel, ndax Fass Kayel ci tund bi la bokk. Te itam du ñoo bëgg daal képp koo xam ne si yëg nañ la nga yëg leen, ku ñu jàppale nga jàppale leen, ndax kat am na sama benn maam bu daan wax naan loxoy Kajoor day weesaloo. Kon su fekkee Yàlla dogal na ñu àgg ci loolu, ñu defal ko li mu bëgg, suñu ko passé lépp lu mu mën itam nañu ci jàppale ba li ñu bëgg ñu ne itam bu mënul lépp itam mu réussir ci, donte benn effort la ñu xam ne lii kat fii la dooleem toll, fii la mën-mënam toll, ñu doyloo ko.
Man de sama waxu démb mooy sama waxu tey rek. Nun de liñ newoon noo nga ca ba tey. Nun de li ñuy ñaan, yal na la ko Yàlla may yàgg ñi nga àndal. Moom rek la ñuy ñaan, ndax xam naa ne yow li ngay labat bis boo ci jotee, nun lu waru jobbe wée nan, waaye gone yi moom ñoo fi des. Kon nag bala ñu laa ñaanal dara, yal na Yàlla may la wér ak ñi nga àndal, kattanal la. Ñi nga àndal bu leen Yàlla bu jigee yal na leen jig, bu ngeen amee yal na leen, yal nay seen jiglaay. Su waree am, bu ko Yàlla dogalul it yal na dogal leneen. Nun nag noo ngi lay sant, ndax nun mënu laa fay, ndax doomu dëkk bi nga, surtout Bara Gaye nayoo ba nga.
War ngaa am kaddu lool. Ndax say bokk day am nañ kaddu fa ñu ne. Kon yal na la Yàlla jàppale nga am sa kaddu maam yi. Yal na sa ñaan maam topp.
Allahumma amiin.
Sëñ Baara nag xamuñu ko, waaye nag yow lan xam. Nun nag sun la ma waxoon ca Kayel rek. Kayel la ni sagoo, Kayel la ni tiitaroo. Lun mën a am ci Kayel la sunu tiitar. Kon nag lu Kayel am war nañ caa am. Loolu kale wax jeexal na wax bi. Loolu daal moom mooy sunu tawat moom. Jumaa ji, yoon wi ak courant bi moom.
Alaaji, ñun jeune Fass Kayel amuñu sa fay. Yàlla xam na ko. Ñëpp ñu ngi lay ñaanal. Li nga xamante ne si moom ngay ut fii ci Fass Kayel, boo tëddee nelawul am nga ko. Bu la neexee sax mën nañoo bañ a sàrt carte yi, gagné nga ba noppi fii. Du leneen. Sëñ Baara nag, donte le dëkk bi nee nañ xamuñu ko, waaye xam nañ ko, ndaxte loxoom du jóg ci gàmm gi. Daal gàmm guñ am dana fi yónnee enveloppe am, donte ñu bari xamuñu ko, waaye dana ko fi yónnee. Waaw, Alaaji, kon li ñuy wax daal mooy kontaan nañ ci yow trop, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, di la wax ne ñun jeune Fass Kayel amuñu lenn lu dul Fass Kayel. Fass Kayel la ñuy sago, moom la ñuy tiitaroo. Lii ngeen di ñaan, bu leen ko Yàlla mayee, na nga jaar ci Mimi Touré sa xarit, ne ko waa Fass Kayel soxla nañ courant, soxla nañ yoon. Jàkka ji tamit du politiciens yi ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom. Kenn ku ne sa bopp nga, loo ci def sa bopp nga ko defal. Waxuñu ko pour politiciens yi de, ñun ci suñ bopp ñoo war a jiitu ci jàkka ji ba noppi, door wax politiciens yi.
Di wax tuuti nag ci li nga xam ne tey moo yëkkati ñëpp, moo tax ñëpp a jóg, moo yëngal réew mi. Di wax ne élection yi moom, mën naa ne Cheikh Bara moomu ko, mu maire yi moomuñu ko, ñun ñëpp ñoo ko moom. Ndax li tax ñun ñëpp ñu moom ko mooy li nga xam ne dañ koo yàggoon di bëgg, di ko mébét, di ko xaar, dafa agsi tey. Te mooy fi nga xam ne mooy monde rural bi, ñu am député boo xam ne dañ ñu ko fee tànnal, ñu xam ko, mu dëkk ak ñun. Ñu di ko gis guddi ak bëccëg, suñu amee naqar gis ko, suñu amee bànneex gis ko, suñu amee lu ñu bëgg a jooy dem ci moom jooy ko. Kon tey am nañ lu jafe loo xam ne si dañ koo war a tëye ak suñ fukki loxo ak juróom. Ndax Baye Cheikh Bara, ku ne xam na ko ci tund wi, ñëpp xam nañ ne ku baax la, ku mën a dimbali ay nit la, day def ay social, di def lépp. Kooku tey boo ko amee, da nga kaa war a jàppale. Kon élection yi mën naa ne Macky Sall moomu ko, mën naa ne kenn moomu ko, ñun ñoo ko moom. Kon li may wax sama mbokki jigéen ñi, di ko wax jeunesse bi, di ko wax ñëpp, mooy élection yi ñun ñëpp rek nañ ànd wote bu baax a baax, te kenn bañ a boycotté, na ñëpp wote, woteel Baye Cheikh Bara mu gañe. Su gañee, lépp loo xam ne, su gañee, lépp loo xam ne soxla nañ ko wala am nañ ko luñ bëgg a wax ak moom, dañuy def directement dem ci moom, wax kook moom. Amul yónnee, amul lenn, ndax xam nañ ko, xam nañu. Te Baye Cheikh Bara ñëpp xam nañ ko. Alaaji Wade nag ñi ngi koy nuyu di ko sant, ndaxte moom amuñu fayam, ndaxte heure lépp loo xam ne baax na ci dëkk bi rek, Alaaji Wade dana ko fab indi ko fii ci dëkk bi. Di nuyu nag, di sant nag suñ xale yu góor yi, di wax Baye Cheikh Bara yal na gañe, waaye bu gañee liñ koy njëkk a wax mooy mu jàppal ñu suñ xale yu góor yi, dimbali leen, ndaxte kat dëkk xale ko moom, ndax ñun moom wéy nañ ba noppi, ñun suñu amee duutuñu am, waaye xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk bëgg nañ ku leen jàppale. Jigéen ñi itam bëgg nañ ku leen jàppale, ndax jigéen ñi, jigéen ñi Fass Kayel, jigéen yu takku lañ, jigéen ñu nangoo liggéey lañ, jigéen ñu bëgg seen dëkk lañ. Waaye nag nee nañ boo bëggee liggéey, bëgg a defar sa dëkk, te la nga war a am amoo ko, wala amoo moyen, na nga ko bëggee doo ko nu mane. Kon Baye Cheikh Bara, ñi ngi lay xamal ne danañ la jàppale 100% bu soobee Yàlla, incha Allah. Xawma fenn, waaye fii ci Fass Kayel, Benno Bokk Yaakaar dana fi gagné. Te incha Allah bu fi gagné, incha Allah bu fi gagné, ñi ngi lay dénk suñu bopp. Jigéen ñaa ngi nii taxaw, jeunesse baa ngi nii taxaw, góor ñaa ngi taxaw, jigéen ñaa ngi taxaw. Li duñ la wax ne la defal ñu lii, ndaxte fi nga dëkk xam nga li ñu manqué, xam nga li ñu war a am. Na nga ñu ci jàppale bu baax. Di nuyu ñëpp, di siyaara ñëpp, di wax ne wax ji jaxasoo na, waaye nag jubluwuñ ci lenn lu dul rek luy defar. Wax ji tey du mën a gudd, ndax duñ fi nekk di laaj, duñ fi nekk naan defal ñu lii, duñ fi nekk naan defal ñu laa. Li ñuy wax mooy dañuy fal Baye Cheikh Bara. Buñ ko falee, li ñu bëgg a am danañ ko am, incha Allah.
Ku xam Fass Kayel xam ni jaamu Yàlla ak liggéey Moom lañ xam. Kon vraiment loolu nag luñ mën a sante suñ borom la. Jataay bi nag jataayu jàmm la, muy jataayu politique mu jëm ci wàllu élection législative yi nga xamante ne ci lañ jëm. Ñëwoon nañ fi mois de janvier doon campagne, Yàlla dogal El Hadj Ba gagné élection yi, ñu falaat ko maire. Loolu it ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax. Bu loolu weesoo, Alaaji Wade du sunu rakk, di sunu xarit, di sunu lépp. Yàlla may ko moom it vraiment taxawaayam rafet lool ci tund wi. Donc ñu koy sargal, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom mu defal ko jàmm, defal ko njabootam, defal ko waa Fass Kayel gépp. Donc Alaaji, ñu ngi lay nuyu, di wax ne fii lépp luñ fi def rek wala lépp luñ fiy wax rek, nañ jàpp ni ci turu Alaaji Wade lañ koy def, parce que wax dëgg Yàlla politicien la te dëkk bi fonk na ko, iñaanewul dara dëkk bi. Donc Alaaji, vraiment ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci wér ci turu El Hadj Ba. Waxoon naa ko sama gars yi nag ne leen fii moom ñun duñ fi def lenn, maanaam duñ fi wax. Alaaji Wade la ñuy bàyyi mu organiser, xool ñuy wax. Ginnaaw bi mu ci waxtaanee ak mag ñi, vraiment Alaaji, kon dañ lay jox kàddu gi nga xool nooy organiser waxtaan wi. Su ko defee vraiment ñu wax illay wala soxla si nga xamante ni moo ñu tax a jóg, muy Cheikh Bara Gueye mi nga xamante ne doomu dëkk bi la, jege ñu lool, bokk ak ñun tund wi, bokkoon ci Kayel. Yàlla dogal 2006 la ko président Abdoulaye Wade ber, wutal ko communauté rurale, vraiment ñu ber leen. Kon bu taxawee tey président Macky Sall joxoñ ñu ko ne war naa mën a teewal àll bi, kon duñ def lu dul ñu jàpp ci, jàppale ko ngir Yàlla may ñu ndam. Loolu laa bëggoon a ubbee, di leen sant, di leen gërëm, vraiment di wax ñi nga xamante ne ñoom laa àndal aussi, seen taxawaay rafet na, bañ tàmbalee ba tey ñu ngi ànd di campagnal Cheikh Bara Gueye.
Li waral ndaje mi nag moom lu ndaw la, dafa am lu fi xewoon, muy ay élection locale, ñu ànd, kenn ku ne wuti, kenn ku ne am foo yaakaar, kenn ku ne dem sa dëkk. Vraiment maa ngi sant waa Fass Kayel parce que bi ma fi ñëwee dañ maa jàppale, jàppale bu wér a wér wér. Maa ngi sant ñëpp, mënuma leen a fay. Bii nag élection yii nag élection locale la, élection législative la. Ñu dajale su wax Yàlla sunu maire Alaaji Ba, jaare ko ci Assane mii taxaw nañu nun kat nañ ànd fàtte élection yi jàll na, nañ ànd doon benn, jàppale ci, jàpp ci élection yi, ndax dañu am candidat mu tudd Cheikh Bara Gueye, dëkk ci monde rural bi. Bu ko defee fu ñu amee 40 pour, fu ñu amee ay 40 pour cent, 50 pour cent, ñu fexe ba am fa 80 pour cent, muy lu ñu rafetlu, parce que mbooleem ñi demoon élection ñëpp, muy Cheikh Ka, muy Gora Ka, muy man mi, ñun ñëpp ànd nañ, ñoo doon ànd sax di campagne, fas yéene jàpp ci liste bi. Ngir lan? Ngir Cheikh Bara mi ci ne ci liste bi. Parce que li ko gone yi waxee léegi, gàmmu Fass Kayel, enveloppe bi mu fi yónnee moo ëpp ci am, moo ci ëppale enveloppe bu mu ci participé. Te ku baax la, ku yëg la, ku borom teraanga la. Waaw, bu doon ne maanaam nit ñi fay nañ ko borom rek, mën naa bañ sax lii sax mën naa bañ am. Bu loolu weesoo, tête de liste nationale bi moom Mimi Touré, Yàlla boo ñu boole mu comprendre ma, yéene ma jàmm. Fu ñu waxtaanee day dem ba sax di ma laaj sama dépense nu muy toll ak ñaata laay dépense ci weer rek, débat yooyu sax da ci dugg ak man ndax yéene ma jàmm. Waaw, kooku bu dee lool rek war naa tax ma futteeku maa itam ci liste bi. Ñeneen ñi ci nekk it muy Matar Diop, ku baax la, luñ problème bu ñu am buñ ko waxee dana jàpp. Ami Mbacke Daas, ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci liste bi, ay ñoom Galas Kaltoom, ñoom Daba Diouf, ñoom ñëpp suñuy xarit lañ, jàmm lañ seex ak ñoom Mariama Diallo. Kon liste bi day suñu liste. Man nag dama ne élection locale yi ni met ni ma ko farataaloon, liste élection yi laa gën a farataal. Moo tax may ñaan sama mbokki Fass Kayel yi ñu jàpp ci, ku ci lu ci waay def day jàppal ne man nga ko defal. Su ma sañoon day Fass Kayel benn carte du fi mooy Benno Bokk Yaakaar, ndax teraanga ju ma seex ak ñoom, ñu ma respecté la, ñu may déglu lañ. Te buñ ko defee incha Allah, jàmbat yi ñu fi jàmbat, buñ amee lu ñu amee ndam, mboolem ñi nga xam ne si ñoo nekk, ñoo ci nekk, am nañu ñoom relation, mën nañ leen a gis te duñu am ñoom frontière. Loolu laa ne naa ko ci wax. Di sant Assane parce que moom itam lu baax rek lay def. Al élection yi xew na ba kii nu mu tuddati, mën naa ne bu demee ba amul benn jafe-jafe, moom mii la. Fuñ dajee dañuy kaf ree, Am na relation yoo xam ne si ndax maa ngi koy seex ak monsieur le maire te Assane mee tax moo ñu nekk di ñu boo di maanaam mënu ma expliquer. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Ku ma yéene jàmm la, ku ma yéene jàmm la. Su doon mooy joxe dana am cër Kayel bu baax a baax. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di leen ko seedal. Ku ma yéene jàmm la. Xam nga nit ñi da ngay gis ay nit ñuy ànd doo xam nu ñu demee, waaye ku ma yéene jàmm la. Waaw, jàmm la ma yéene. Su sañoon maam teraanga, lépp loo xam ne si lu safaan la bu jublu ci man, bu jub si ci man, su ko yëgee fa dana ko fànq ba du ma ko yëg. Loolu moom maanaam ma koy seedeel fii. Loolu moo ma booleeg moom. Kon war naa ko wax ci waa dëkk bi. Sant ñoom ñi mu àndal ñëpp, jàmm rek lañ seq. Élection yi bi mu amee, alaaji ba demoon dem du ma ko doon tooñ, dem ba këram naan ko sa waa kër yi doon man lañ jàppale. Élection du jaageen xuloo. Élection kenn ku ne da nga am gis-gis bëgg jàpp ne loolu rek, waaye du jaageen lu ñuy xuloo. Loolu la naa ko ci wax. Seen mimi mu ndaw mi nag defoon na ay xéewal bu pare, xam naa ñu xaar ko xéewalu ji. Élection locale yi nag bi muy campagne, vraiment damaa ñëwoon rek wax 20 ñàkkuma ko fi woon. Biñ dajalee nag élection yi, comité électoral bi dañoo dajale li ñu yore ci mooy ko si néew, dëkk bu ne nañ leen wutal café nangam. Ren biñ defee loolu, dajale nañ Fass Kayel, jox lañ leen 40 000 pour café. Ma ne ma itam comme que maanaam élection yëlee ba ma ñëwee, dama ne woon dëkk bu ne def naa fa dara. Fass Kayel dama ne woon sama dëkk bopp la moom, du ma fa def dara. Bii nag lijjanti naa benn 100 000 francs teg ko ci, muy 140 000. Ngeen xool lu leen neex ngeen def ko ci. Loolu laa ne woon naa ko ci yokku. Mi ngi ci Pape Dia. Pape Dia mën nga ko jox Ba Modou, après mu xoog ngeen waxtaan nu ngeen koy def. Muy chef du village bi. Parce que waatul bi min abwaabihaa. Loolu laa ne woon naa ko ci wax. Kon vive le Benno Bokk Yaakaar, vive président Macky Sall, vive le première dame, président Mimi Touré. Loolu laa ne woon naa ko.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.